Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Drapeau Gaston Mbengue, le Don King de la lutte sénégalaise. Tabaski Fambo mi ci Dagana. Mbokk yi, kan moo ko def? Baba Diaw, borom Cam Production, ni cadeau de Noël laa leen andil. Soq moo koy bëree ak Jackson, mu war a nekk lamb dër bi, lamb der, waaye lamb jàmbaar. Beneen combat ba ca topp, mbokk yi, Cam Production ni Serigne Ndiaye numéro 2, l'espoir de Fass, laay jël daal di koy jox Bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari. Waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar, diggante Saafi bu Thiès ak Pathé Balde, doomu Falaye Balde. Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Bulldozer. Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Valdo. Mbañi Kayre jàkkaarloo fa ak Bayma Ndiaye. Karbala jàkkaarloo fa ak Lastander. Ngala Déranger dina fa jàkkaarloo ak Ñaq 2. Albarka Kayre jàkkaarloo fa ak Aliou Fat Fat. Cikiri Caaco jàkkaarloo fa ak Boy Notaire. Ciy Cam Production, ay grand combat rek la ñu andi. Lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar lool mooy Laurent Ndiago, ah, borom jàmm gën. Mu bëri démb digganteem ak Tafa Gueye numéro 2. Tafa Gueye numéro 2 daan ko. Bëri nag tey daa gën a sew comme ni ma ko waxee sànq. Laurent, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziare, waaye di la masawu tamit.
Nice. Ginnaaw ma sant Yàlla, yee julli si Mariam sel, yee di sant samay ñaari waajur, yee di jégalu ñëpp nag, yee.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax nag.
Démb nga enregistré sa première défaite, nan nga ko dundee, Laurent?
Waaw, sant Yàlla rek. Man ñi ma doo daan gënuma leen bar sëñ Fallou. Yee ñooñu Yàlla da leen doo xañ dima may de. Maa ngi doo bëreeg sama morom papa tamit, xam nga bu ko Yàlla may xañ ma, maa ngi sant Yàlla ndax moom lu ko Yàlla xañ moo ëpp quoi, waaw.
Mais nan nga ko dundee quoi, défaite?
Yii métti torop bar sëñ Fallou. Billaay, maa ngi soo am lu mu métti sama àdduna, mais tamit damay sant Yàlla daal. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, barke Alaaji.
Ban moment nga gën a am lu la metti bi làmb ji passé?
Ba ma nekkee stade nag dëgg la am lu ma métti. Ba ma nekkee stade ba ma fa jógee moom nice quoi. Waaw, mais xam nga rek làmb kenn xamul lan la, billaahi.
Bi nga daanoo, gis nañ nga yëkkati sa loxo def ay gestes doon wax. Lan nga doon wax moment boobu?
Waaw, boobu moom nice wax dëgg Yàlla. Yaa ma leen jéegool ne leen garaaw, bàyyil ma bàyyi saa man sama làmb daa métti. Man maay demal sama bopp si àll bi, barke Alaaji Fàllu. Man sax bu ma ñëwee stade dañuy ne damaa liggéey, damay lu may liggéey moo ëpp lu may indi stade, mais yéeg bii seeg dang-dang yi ñoo may jeexal. Man maa
Lan moo tax loolu? Xanaa tey amoo ay mag, amoo ay mbokk, amoo ay xarit yoo xamante ne tey loolu nga dox mën nañ la ko doxal, wala yow kese yaa ci doy sa bopp?
Man dama tàmb loolu quoi, barke Alaaji Fàllu. Man sama làmb maay demal sama bopp ay Casamance ak dëkk bu ma dem, barki leeru alxuraan maa fa demal sama bopp. Lu ma lay wax fekkee amul, Yàlla bu ma yéegati ci kaw mbër. Billaay wallaay taalaay, man ñi may ñaan ñaanal xam nañ loolu, billaay. Mais tamit waaw, du question loolu, man dama tàmb loolu quoi, te maa ngi koy def nice.
Yaa ngi koy def nice.
Mais sama làmb daal daa yombul.
Daa yombul.
Loolu moo ma métti quoi. Man sama làmb dama si nangoo daj coono. Barki Alaaji Fàllu.
Techniquement, tactiquement, lan moo la xañ démb nga seetaanaatee làmb ji nga ni man def naa erreur fii wala waroon na ma def nangam, lan la?
Maa bàyyiloog sama sago.
Dañ la
Bàyyiloog sama sago, barki Yàlla.
Kan moo la bàyyiwul ak sa sago, adversaire bi wala say staff?
Non, man adversaire mënu ma woon tere def dara. Waaw, tamit rëccu day fekk jëf wees, mais man dama ne bu arune pip ma dox si kawam, duma ko musa dóor, mu dóor ma, ma jàpp ko daan ko. Taxawal déglu ko wala nga baax ko mu ñëw deux pas ngeen bëri. Non, làmb ji nekkul woon loolu, mais Yàlla moo ma xañ. Maa ngi sant Yàlla baax a baax. Waaw, man saa jàmbaar laa de.
Dafa mel ni li nga doon daw ci combat bi yëpp mooy mu jàpp sa tànk bi de.
Ñëpp loolu lañ doox, mais man bu jàppoon sama tànk laay gën a bëreek moom sax. Làmb yi loolu la woon, mu jekk ma egg ma sori ma soog ko daan. Mais sëñ Fallou tamit ñëw ma ñu dóor ma ma daanu, ñëw ma jàppante, dama ñëw mu dugg génn ma def kat api. Maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Nga bëre décembre 2022, toog un an soogay bërewaat.
Est-ce que loolu amul lum la yàq?
Loolu nag moo lay firndeel sama làmb daa métti. Barki leeru alxuraan.
Mais taamu bokk ci la.
Non, non, man du ma tànn mbër, du ma tànn, du ma fayeeku kase. Billaay, mais damay xalaat lu bëri bu ma jëlee làmb, lu ma si nar a daj, sama xaalis a siy dem. Man làmb maa koy defar, làmb defaral gu ma dara. Waaw, di sant bës nag bu baax a baax.
Parce que dañ la proposé ay adversaires yu bëree bëri, am ay boy yoo xam ne dañ doon def sortie naan nga pour yow nga ñëw ngeen bëri ak ñoom.
Xam nga nekkul boo def sortie rek nga bëre ak moom. Man tey jii nii Tapha Gueye 2 bi bu ma ko daanoo am na fu ma mun a yóbbu, mais tamit da ngay xool noo avancé si làmb, mais doo xool nooy arrière quoi. Comprendre nga? Yow bëri naa ak moom taxul mu wàcceem si làmb, am na fi ma yóbbu ndax keroog yow ba ñëwee ba signature gi nga samay moromu mag a toog si suuf, ma toog ci kaw. Loolu noonu am na lu may modifier si làmb bu baax a baax. Waaw, man maa ngi sant Beuz, waaw, ak Baye Ndiaye. Baye Ndiaye Alburax maa ngi koy sant ba di sant Margo Dia borom Faas Margo. Waaw, di sant Garmi. Waaw, Garmi maa ngi koy sant bu baax a baax Adama.
Waaw, am noonu danañ ñëw ci ñoom Adama.
Ñooñ dañ see sonn sax.
Réccu nga lu tax nga bëre Tapha Gueye
Non, non, rëccu ma ko de. Rëccu ma ko quoi.
Sa morom daan la gënalu la woon moom mu daan?
Non, non, man sama morom du ma daan. Billaahi. Sama morom du ma daan, man làmb aw ma si morom.
Ah, am nga ci morom.
Non, non. Ñi may bëreel ñëpp liñ ma magee dafa bëri. Billaahi, man saa jàmbaar moo ma indi fii nii de. Barki leeru alxuraan, yow boo toogee wéet yow seul xam nga ne man jàmbaar laa. Man làmb aw ma sax 2 ans yi dëgër. Démb spécial laa bëre. Yee daa am loo xam ne yàlla moo koy namm si nit. Yee yàlla loolu la namm si man. Waaw, mais dara.
Waa jàmm nga nuñ dundee defet?
Non, sant rek. Nekkul tamit fi victoire du fi gan, défaite du fi gan. Waaw. Njëkkeewu ma ko fi te du ma ko mujjee. Waaw, si àdduna.
Lan ngeen ci mën a jàng? Parce que boo xool seen dernier combat yi ngeen bëre yéen ñi côté bi yëpp da ngeen ko perte. La ban jàngat ngeen ci war a def?
Non, loolu Non, non, fii ku nekk mun nga toog fi nga toog liggéey.
Ànd liggéey est-ce que jotul ci seen?
Yow man ba man nu ma daa def di am ndam noonu laa def am défaite, te noonu laay continuer quoi. Bu dee maa ngi bëre ba tey noonu laay continuer quoi. Waaw. Non, dama lay jox exemple, fekk maa ngi si làmb nu ma daa def laay def. Waaw. Yeah.
Ñu gis ni poids bi da nga ko wàññi par rapport ak sa combat bu mujj bi, lan moo tax loolu?
Déggoo li ma la wax, maanaam yoonu voyage yi moo ma jeexal.
Ok.
Dama diisoon gan.
Yeneen yi nga doon suivre tamit, est-ce que bokkul ci li wàññi poids bi, yeneen sport de combat?
Non, ndax combat MMA bi passé nii entraîné wu ma ko. Non, non, bu dee comme maag bu si an barki leeru alxuraan dew ma si entraîné benn yoon. Combat bi laa doo waaj, mais voyage yi yéeg si biis yi wàcc xam nga rek moo ma def nii nii. Waaw.
Tapha Gueye 2, Tapha Gueye 2 woo na la bi mu la daanee.
Non, nice, moom dama ko xaa yéene yàlla na ko jik xam nga la moom tey jii nii moom man moom moo ma gën a xaw a dund lu métti si làmb. Moom ñu mu tollal génération ye ku si nekk tabax nga say kër di si dawal say oto am si ay teraanga, comprendre nga? Te man teraanga boobu noonu dama ko kaa yéene. Barki leeru alxuraan démb daan na ma deux fois.
Waaw.
Ñaari yoon laa def quatre appuis. Yee tamit yàlla na ko waa ndam li jik quoi. Yee ni mu ma daane nii yàlla na si am maanaam buntu yu leer yoo xamante ne nii. Yee li mu pertoon si làmb yëpp dina ko si am, comme que moom lu ko dese si làmb bëriwul, mais yàlla na si am loo xamante ne nii dina ko fatal ay turu yu bëri. Waaw, ndax làmb dafa métti quoi, te tamit yee lu gën a ñaaw nga bëre ba bàyyi bëre ñu ne la ana loola làmb may doo xam looy wax. Yàlla na ko làmb fay quoi. Yee maa ngi koy sant ndax moom ba muy bëre ak ay Ama Baldé xalaatuma bëre mu nangoo bëre ak Laurent. Yee sant yàlla baax a baax barke Alaaji Fàllu. Yee waaw.
Boo daanoon Tapha Gueye ñaata victoire nga?
Saa yi dina bëri de. Moom de bëri na maa ngi moom suñ combat de moo nekkoon 28 combat am. Waaw, gis nga.
Waaw.
Ak 10 Bou Siteu yeeg 15 Alliance Baldé, saa yi loolu dina bëri de.
Instant bi ñaata défaite nga am instant bi?
Instant kay mosuma daan.
Déet, da ngay waaw, da ngay boole ay défaite.
Daanu naa ba xalangu instant.
Ak yim daanu moom.
Waaw, naa daanu naa de. Ñu ko daan sax daan nañ ma saay.
Waaw,
Ñaabu ndaw, ñaabu ndaw yorel na ma revanche. Ay Ama Balde ak ñeneen ak ñeneen saay.
Kon revanche ci ñaabu ndaw nga koy jël?
Non, ñoo ñëpp yorel nañ ma revanche ndax mooy loolu daal.
Zarko, démb gis nañ yéen ñaar ngeen duggandoo ci kii bi, sol yére yu niroo.
Daa tombe rek, daa tombe, waaw, daa tombe rek.
Ngeen dem ba tasee waxtaan, lu ngeen doon wax?
Ah non, dañoo doon wax rek, lu mu doon wax sax xaw ma wala xam nga Zar dof la. Fa la ñëw di jaay perek dëgg. Waaw.
Moom ni muy làmbee noo ko gisee?
Waaw, mais loolay làmb. Zarko fa la toll, beñul ku ko ne yow mi xam nga amoo respect. Waaw, moom beñul loolu quoi, moom ñëpp lay sonal.
Ñëpp lay sonal.
Waaw, mais tamit
Këf na fa weer liir jaan taw ak
gis nga mi ngi koy def di am ndama.
Ñu dem moom ni police yi gis ngeen ñoon
Waaw, moom ndeysaan jàmbaar la quoi, di ñaanal tamit jin keere, comprendre nga defet bi, waaye yàlla na yem foofu rek. Waaw, di ko ñaanal mu nekkaat ki rek mbërëka daan quoi. Waaw.
Zarko, ñaabu ndaw.
Non nag yow loolu moom mun ma si débat quoi.
Non, moom dafa wax ni combat boobu gënalu ko, si moom laa jógee ñëw ci yow nii.
Moo jël avance ni gënalu ko.
Waaw.
Léegi day delloo avance bi wala?
Nee na buñ bëggee mu def.
Buñ bëggee moom kay mooy bëgg xanaa.
Nee na promoteur bu bëggee mu delloo ko avance.
Mais bu dee ñaabu ndaw raqam la, yéene na ko, mun na ko may sens rek tamit. Waaw moom, waaw non, man xawma lu logique damay wax quoi, bu dee moom gënal na ko pour mu may ko sens.
Mais jël avance par exemple bu dee gënal.
Waaw, comme kay nañ bëre rek, dañuy wure rek làmb léegi kenn rawul kenn saay. Man tey jii nii barki démba laa fi am na ñoo xamante ne ay combat ndaw lañ may bëreel. Gi nga làmb moo toll foofu noonu, làmb léegi moom barki yàlla instant bii nii man moo lool, man bu ma amaatul combat bu baax du ma bëre.
Kan nga bëgg war a bëreel yow?
Non, man
Say morom, bëreel ak say morom.
Say morom, say morom dépassé naa leen.
Non, am na say morom yoo dépassé wul de.
Barki Allah gi fa.
Yaa ak Papa Bari Bari combat la.
Ma waay yow nga may wax waaw, mais da nga koy tëgg yow.
Non, loolu moom loolu koy promoteur yëpp ko bëgg.
Millions yi ma soxla.
Baye Ndiaye bu ngeen bëggee mu tëgg ko.
Non.
Pour le 30 juin.
Non, ñooñu moom waaw. Boo indilee sama mère kayitu kër, barki Allah ji fallu, kayitu kër kese kese.
Terrain.
Waaw, terrain kese. Yee si Dakar quoi. Barki leeru alxuraan koo ma booleel ma bërek moom.
Non, Papa Bari Bari laa wax, man waxuma keneen, Papa Bari Bari kese la.
Bul insisté si xoola benn turu booy nii kese kese, nañ waxtaan rek.
Man booy sa morom la, sa morom la, sa morom la, gis nga waa Grand Yoff bëgg ko gëm ko. Waaw, mais ku loolu làmb la.
Buñ la fii moom ah booy bu def preuve ba war a bërek man dinañ bëre quoi. Yee.
Ñeme woo Papa.
Waaw, baax na. Tapha Gueye 2 moo ma rëpploo quatre appuis de. Góor du ma daan. Barki leeru alxuraan. Man mbër musuma jekku, musuma bërek mbër ba mu jekku ma nii. Yaa ñëw ma jàpp la fu mool daan la. Bu may daanu maay ne nii def quatre appuis. Dañuy wure quoi. Bar sëñ Bamba. Waaw, di sant nag gaan.
Kontaan ci yow.
Gaay. Waaw, gaay dañ see sonn barki yàlla. Nga sama jigéen ñi dañ see daj coono. Barki Allah gi fa waaye bàyyi ma saay. De nga bàyyi ay waxu Pokola ak yooyu noonu.
Démb ruube na leen de. Dugg na seen gaar.
Non, dugul suñ gaar gi nga ay Pokola yi nii ngay wax, ñoom lu ñuy jaay ñun dañ koy maye gratuit. Barki leeru alxuraan. Gaay duñ yàpp duñ jën. Billaahi. Waaw. Billaahi. Waaw, baax na. Maa ngi woo ñëpp. Waaw. Ay waaw, di bége tamit gis nga asu yaay Fall. Adama barki yàlla da see sonn. Waaw, dañ maa indil xaalis bëri. Ñoom mama. Billaay wallaay taalaay, comprendre nga? Waa aram mooy togg sarax yi. Ndeysaan barki démb daa toog ne ma dama sentir feebar. Ba ma waxee loolu rek sama xel daw. Billaahi di sant Seex Tijaan sama ñaankat, ñoom Ana Jaañ, ñoom Absa. Comprendre nga? Di waa Ndey Daba borom weexal wi, borom Tuuba, maa ngi koy sant bu baax billaahi. Waaw, di jégalu ñëpp nag, di leen ne làmb nii la, man ñu ma doo daan gënuma leen. Waaw, yàlla daw ana man démb ba may génn fii nii ñett laa génnaale daan daanu maxinil. Waaw, bu daanu ñëwee maa ngi sant yàlla. Yee ñu ma doo daan dañoo am ndey ak baay. Yee maa ngi sant yàlla baax a baax. Dañ maa mën daan ma, daan nañ ma deux fois démb. Yee Waaw, sëñ Fallou di bëgge Baye Jili nag bu baax a baax. Baye Jili Tarkinda ay Lay Soares di leen bëgge waaw.
Drapeau Gaston Mbengue, le Don King de la lutte sénégalaise. Tabaski Fambo mi ci Dagana. Mbokk yi, kan moo ko def? Baba Diaw, borom Cam Production, ni cadeau de Noël laa leen andil. Soq moo koy bëree ak Jackson, mu war a nekk lamb dër bi, lamb der, waaye lamb jàmbaar. Beneen combat ba ca topp, mbokk yi, Cam Production ni Serigne Ndiaye numéro 2, l'espoir de Fass laay jël daal di koy jox Bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari. Waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar, diggante Saafi bu Thiès ak Pathé Balde, doomu Falaye Balde. Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Bulldozer. Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Valdo. Mbañi Kayre jàkkaarloo fa ak Bayma Ndiaye. Karbala jàkkaarloo fa ak Lastander. Ngala Déranger dina fa jàkkaarloo ak Ñaq 2. Albarka Kayre jàkkaarloo fa ak Aliou Fat Fat. Cikiri Caaco jàkkaarloo fa ak Boy Notaire. Ciy Cam Production, ay grand combat rek la ñu andi. Lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi.